Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel partout ci monde bi. Mbokk yi, amati nañ mbégte bu baax a baax ak contentement bu rëy comme ni ñu koy defee saa su ne. Tey nag ñoo ngi fi nga xam ne moom moo di Parcelle 22, c'est le grand champion muy Anaconda, di ndaanaan, di champion. Yàgg nañ ko seet si nag, wax dëgg Yàlla, di ko fekk ci mafia bi. Tey nag ñu seet si ko, nar a waxtaan ak moom ci lu bëree bëri ci làmb ak làmb ji nga xam ne jóge nañ ko démb, muy Ada Fass Zoss. Moom nag taxoon na ci rek ba ñëpp ràññee woon ko ci. Wax dëgg Yàlla, dañ koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet bu ko defee ñu dugg ci waxtaan wi, waxtaane làmb yooyu. Mbër, maa ngi lay bëggee.
Oui, maa lay bëggee, di la ziar bu baax, wax auzu billah, bismillah, ina wan Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Gàcce ngalaama si Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Gannaaw bañ sant Yàlla, ñuy julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Waaw, di nuyu waa Parcelle 1 ba 26, ñu ngi nuyu ñëpp, di si jiite suñu père Birame Ndiaye. Waaw, di nuyu waa làmb, di nuyu mafia bi ma toogal nii, di leen bëgg wér a wér, waaw.
Mafia bi moom, saa bu may ñëw def si émission sax, mosuma fàttaliku nag fu ma defee émission man ak yow kese. Saa bu ma ñëwee rek fii laa lay fekk ci mafia bi. Man ni am ngeen diggante bu xóot yéen, maanaam yow ak ñoom.
Waaw, may toogal man ñoom laa yàgg a àndal quoi, ñoom laa fowandoo, ñoom laa defandoo loolu lépp, ñoom laa fas yéene àndal, waaw, ilal abad daal war na Sëñ Tuubaa.
Lan moo la gën a neex ñoom?
Li ma gën a neex si ñoom mooy entente bi fi am, yar ak teggin bi ñu jiital suñ biir. Waaw, ku si nekkul si dëgg, sa morom wax la dëgg. Waaw, ñun ànd, waaw, ànd ñu di jaayante quoi, tàggoo jëwante. Waaw, ànd boobu du yàgg te ñii maa ngi ñoom boobu ba tey ñoo ànd. War na Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Gis na ni moom da ngay dund di incarné loolu muy dund Baye Fall. Dund Baye Fall, est-ce que yomb na réellement?
Yombul, waaw, yombul de, war na Sëñ Tuubaa, parce que ñun ñi sax dañ koy dund nii, mais duñ ay Baye Fall. Maanaam boo déggee duñ Baye Fall ci xel mu sell, déggin ku am nabil, xel bu sell laay waxal. Maanaam Seera Fall lañ accordé, nangul Baye Fallam. Ñun si yoon bi lañ nekk, te maanaam yoon bi boo si nekkee moo jógoo ci baax. Waaw, ñun baax saa su ne di ñaan rek, waaw, borom mi gën ñu sàmmal loolu suñ, waaw, Baye Fall bi ñuy dund nii.
Am na solo. Léegi nag dañuy ñëw ci ubbite saison bi. Mama Lamine ak Gora Sock ñoo ko ubbi woon. Saison bi noo ko gisee ak ubbite gi 2023 jàpp 2024?
Waaw, saison bi, wax dëgg Yàlla, liñ fi gisagum moom neexagum na ko. Waaw, wax dëgg Yàlla, di ñaan Yàlla defal ñu tawfeex rek. Waaw, boobu ba tey ñu ngi seetaan ni lu fi xewagum, làmb ji amagul violence, gisagoo fi coow bu métti wala dara. Di ñaan mu jeexee noonu, incha Allah. Waaw, làmb yi fi am tamit neex na trop, macha Allah.
Léegi nag yow bi nga bëree ak Alliance Biram, mi ngi bëgg a durer toogaay bi, ñu la ciy wax ay combat.
Waaw, ñuy wax combat, mais gars yi ñoo jëlul rek avance bi, mbër yi ñuy seeti.
Ku ci mel ni kan?
Ñu si bëri gars yi, man du ma cité benn tur ko, waaw.
Bàyyi leen slogan boobu.
Non, du slogan sax.
Slogan ngeen ko def léegi ndax yow ko.
Loolu lay yàq làmb léegi.
Kon jàpp nga ne ci lu yàq làmb.
Raw 150 fois sax, boo tuddoon turam raw na la si làmb. Làmb ji moo demee noonu. Tey boo yoroon daal yi gën a seer si àdduna, bëgg daal yi ko gën a bon sax, da ngay dugal xaalis.
Waaw, mais loolu ak mbër nag bokkul. Xam nga bu njëkkoon
nekk. Làmb ñoo nekk foofu. Man tey am na ñoo xam ne bu ñu tuddoon sama tur ci làmb ni, ma xam ne kii maamam làmb la, du ma ñoddi ne maa ko raw, du ma ñoddi dara, dama koy jël ñu bëre. Mais tey man ma fi tuddee, am na boo xam ne boo fi tuddee seen tur rek raw nga, raw nañ la si làmb. Tudd rek raw nañ la. Waaw, ñoom foo lañ nekk quoi, moo tax après doo leen may loolu.
Ok, te loolu nag bu njëkk amoonul. Boo ci xoolee champion yi fi nekk dégg daal ci làmb, dañ naan tëkku wante, dañ naan.
Ñooñu nekkuñu woon pour lijjanti seen carrière, ñun dañu ko doon jaayante, ñu ay jàmbaar lañ. Mais ñun suñu catégorie, ñun booy, maanaam dafa bëri ay yaafus, ay teg xel. War na Sëñ Tuubaa Mbaaxe, maanaam gëj nañu gis ay jàmbaar ñu boole ay naataango, ay jàmbaar ñu bëree. Mais man ma bëgg a xëcc yoon bi, kii xëcc sama morom, xëcc fee, kii xëcc fee, kii xëcc fee, làmb yaatawul noonu. Waaw, ñun foog ñuy bëre suñu biir, mais moytonte bi dafa bari, waaw.
Mais boo xoolee say morom la lay wax wala ñoo xam ne ñoo la raw?
Waaw, man samay morom, man bokk naa si mbër yoo xam ne damay daan sax dem xoolaat koo xamante ne sama ginnaaw nekk bëre yow pour rek bëre samay morom. Man rek nga fiy lim may def loolu ci làmb.
Léegi nag ko jàpp ni mooy sa morom, choisir.
Waaw, mais amateur yi ñu ngi fi, promoteur yi ñu ngi fi, xam nañ yow journaliste yéen te loolu la seen liggéey, xam ngeen ñan ñooy suñuy morom ci làmb. Parce que yéen a ngi, bu nekkee yéen a ngi suivre làmb, xam làmb, xam ngeen ñan lañ war a bëreel.
Journée bi woon démb, amoo fi adversaire?
Journée boobu amu fa adversaire.
Amoo fi benn adversaire. Journée keroog bi nag, Baye Mandiaye ak Albarka.
Amu fa adversaire.
Ok, léegi mais làmb ngi sa kanam, du ñàkk tam feek ay mois nga amaat combat, incha Allah.
Waaw, làmb ngi suñu kanam, làmb ngi suñu kanam, ñu ngi suñu entraînement, ñu ngi waajal, ñu ngi toog di xaar. Waaw, man moom mu amul sama morom koo xamante ne làmb bu coow la wala koo xamante ne maanaam daf ma may sens, man moom mun naa xoole leneen, maa ngi toog di xaar. Waaw, parce que boobu ba tey dama sonn ci xama bëri la say morom, bëri la say morom, ah, bëri say morom bu bëgg a dee. Man déggoo ma ne sama carrière bëgguma ko lijjanti, dama koy jaayante.
Waaw, boobu tey maa ngi koy wax tamit di bëre samay morom. Grand yi may chance am nañ ñu may chance ñun, wala ñun bokkuñu si làmb, wala daa am ñu ñu tàmm pour may leen chance, waaw.
Taxawaayu Parcelle ci làmb jamono ji, ndax nga ko gisee? Ndax Parcelle moom fi mu ne booy lim làmb rek da nga koy lim espoir yi nga xam ne ñu ngi fiy juddu jamono ji, ku ci mel ni ay Talfa, ku ci mel ni ay Petit Lo, ba ci yow mi dañ lay boole ci espoir yi, ñang baala noonu, ñeneen ak ñeneen. Taxawaayu Parcelle ci làmb.
Waaw, taxawaayu Parcelle làmb du dara lu am mbeex bi fii ne rek di liggéey rek kese, liggéey la. Làmb amul secret bu dul entraîné. Te fii ñu fi lim ñëpp dañuy tëran ak ñeneen ñu fi limul. Waaw, bëri na ay champion yoo xamante ne sax bëreeguñ fii Parcelle, ay ndaanaan. Waaw, ñoo xam ne ñooñu sax dàq bëre ñu ngi Parcelle. Parcelle ay champion kese fi nekk, xanaa gën a boole waat. Waaw, xool yeeg lépp rek. Waaw, gars yi tam di dooleel mbëri, seen mbëri amee combat ñu jaayante bàyyi waa Parcelle génn. Xam ne du jëmm ji mais drapeau bi la. Làmb du affaire gox la, fa la toll ko. Waaw, waa Parcelle di leen soññ si loolu bu baax. Ñu ñëw di jàppale seen mbër, leen doole, parce que ay jàmbaar lañ am. Barke maam Seera Fall lamp Parcelle jàmbaar yi fi nekk, ndaanaan yi fi nekk nekkul fenn. Mais li leen nëbb lenn la mooy maanaam bu ñuy bëre gars yi duñu génn doole leen. Loolu moo leen xaw a téye ba tey, waaw.
Ok, mais nag dëkk nag yàgg na am ay champion ñuy entraîner di am doole, di am doole te bëriwuñ. Loolu tamit am na, mais yéen dina am ay promoteurs yoo xam ne ñu leen di jàppale.
Waaw, promoteur ñu ñuy jàppale, wax dëgg Yàlla, waa jàmbaar moom ñu ñuy jàppale, ñu ñuy dooleel. Waaw, ñu mel ni ñoom fii si Parcelle ñu ñuy jàppale. Mais tamit li ñu lay jàppale jàppale, xam nga kenn du ko forcer mu bëre yow. Am na ñoo xamante ne tey leen seet ñu xam ne ñoo booy bi làmb la wala benn affaire tamit mbër yi ñu bàyyi si xel. Mooy promoteur bu dëkkee si koñ rek ne mbër bi rek dañ naan da koy xalal yoon, déedéet. Promoteur tëggal la làmb rek la mun, mais li tax nga daan yow mbër bi yaa koy liggéey. Waaw.
Mais mbëri duñ leen xaalal yoon, parce que loolu am na dangay wax koo xam ne yow 2018 wala 2019 la dugg ci làmb, mais da ngay gis ci carrière am dafay gaaw daal.
Dafay gaaw, dañ koy tëbal. Mais li mag yi naan boo ñëwee rek xëy rek ñu tëbale ci 10 bi day yàgg rek, mais di nga wàccaat si 8 bi, laal 6 bi, laal ba 5 bi. Soo dof dul si 1 bi nga jëmaat. Waaw, mais boo jaaree si yoon bi, jaar si 1 bi, 2, 3, 4 ba yegg 10, koo koy naqaree wàcce waat.
Ok, te loolu boo xoolee amul Parcelle daal, amul ñu fi xaalal yoon.
Ñun kenn xaalaluñu yoon Parcelle fii, ñun booy yëpp fu métti lañ jaar. Ku si nekk boo amee combat da ngay ñëw ñu ne tey lañ lay rey, nga Yàlla dimbale suturaal la. Ñun xaalaluñu ko, waaw, wax dëgg Yàlla, waaw.
Ñëw ci Ada Fass Zoss, combat bi sa ñëwoon nga démb yow.
Waaw, ñëw naa stade kay, man Parcelle laa dëkk yow.
Naa boobu ca kaw nga toog.
Man wàcc naa. Waaw.
Wàcc nga soutenir Zoss, man dama laa gisul fenn kay.
Waaw, wàcc naa de. Yow kon xanaa yaa nekkul woon si stade bi xanaa.
Man nag ca kaw laa nekkoon ci réseau.
Waaw, kon noonu la demee, mais wàcc naa ak lépp de. Waaw.
Li ñu ñëw ci face à face moom duñ ci ñëw lu bari, ndax ñëwoon nga ci. Coow li fa amoon ñu bari nii yow yaa ko fa indi, ndax dem nga sax ba Ada Fass naan dama lay leen jaag yu mel noonu, nga ràññ ñu ràññee la ca nag te bëre woo doon nag ñu bari sax dañu jaaxle ni lan moo tax nga ñëw ca face à face.
Waaw, mais loolu ku mu jaaxal, man maa yaakaar da nga nekkul ci sa xel la fi nekkul wala dara quoi, parce que man mënu ma dëkk Parcelle. Man déggoo ma ne la mbelentaanu Parcelle moo ma gën a laadumu koo xalaat dëkk boo xalaat. Parcelle ku fi jóg man damay jóg ànd ak yow. Ba ma wooyee ba ma woo damay jóg ànd ak yow, parce que Parcelle laa dëkk, du sa jëmm mais drapeau bi nga waa yow, drapeau bi nga tudd. Man saa yi ma déggee ku ne Parcelle lii laay def, lu mu munti demee muy làmb ak leneen ak leneen mooy jug, parce que Parcelle lañ am. Waaw, kuy waliyaan sa dëkk moo tëggul. Waaw, loolu la moo ñu yóbbu foofu noonu, looloo ñu yóbbu signature ba keroog, noonu la demee kon sëñ Tuubaa.
Ok, léegi nag jour làmb ji démb nag nga ko jàngatee Ada Fass Zoss? Bari woon na polémique, ñu bari yaakaar ne Zoss sax du bëri làmb jooju.
Waaw, Zoss tamit def yëfu jàmbaar, parce que ñu bëri dañoo foogoon du ko bëre, moom mu ñëw sauver journée jàmbaar. Loolu tamit ñu ko ci félicité, parce que loolu mooy làmb quoi. Làmb dee na dee boo xamante ne bu yàqoon journée bi rek, xam nga day gën a rey làmb. Waaw, moom yëfu jàmbaar la def ko. Waaw, wax dëgg Yàlla suñu grand la, di ko bégee, di ko encouragé, di félicité Ada Fass.
Mais ci biir accident bu am nañu jàpp ni tam da doon teg xel rek benn dil bu mu tegoon la rek.
Waaw, loolu moom moo ci xam dara ko. Waaw, wax dëgg Yàlla, xam nga Sénégalais moom du sos mais day yokk. Waaw, mais man loolu mu amul lu ma ci wax, loolu moom moo si mën a leeral moom mi loolu dal. Waaw, ku si nekk sa xalaat ngay wax nii rek, mais li dëgg ji dëgg Yàlla ji Zoss moo ko mën a wax foofu, moo xam.
Ñëwam démb ci arène nationale bi ñëwoon nekkoon na lu yeex ba ñi yaakaaroon sax du ñëw, ndax woon moo ngi ca biti toogoon ca otoom, su ma jumul ay 18 heures la dugg ci arène nationale. Xawoon noo jaaxle ci bi Zoss toogee lu yàgg ñëwul ci arène nationale?
Non, amoo si njaaxle, parce que làmb tegtal la, parce que saa nga ñu ne la heure bi ngay ñëw, amaana heure bu mu ñëw arrangé wu ko, parce que tey mën nañ ko dagg ak lépp, mais tey tegtalu làmb lu topp rek ba ñëw heure boobu, pour man sama xalaat.
Démb gis nga Zoss ak làmb, Zoss ak làmb, parce que démb dafa indi làmb, indi cosaan.
Waaw, démb andi na làmb, andi na cosaan, andi na lépp. Waaw, ñoom gis nañ mu ñëw tuus tuus cosaan. Waaw, gars yi andi nañ ko duñ ko war andee tamit. Waaw.
Mais noonu la waroon demee quoi.
Ok, lamb ji loo ci jànge diggante mag la woon ak xale, donte que Ada Zoss moo ko mag jiitu ko ci làmb, noo jàngatee combat bi jeexantal gi?
Waaw, làmb noonu la, da ngay bëre say morom, bëre say raq, après say mag ak lépp, noonu la demee. Li ma si jàngat mooy Ada dafa daje kii rek, dafa daje koo xamante ne fin de carrière la nekk quoi. Waaw, c'est normal làmb ji demee nii démb. Làmb ji ñu bëri bettu leen naa. Waaw, parce que Zoss tamit champion la, def nañ lu ne seen carrière. Ñoom ñun sax ñuy ñaan Yàlla def ñoom lu ñu def, parce que âge bi ñu am nii di ko maintenir ba tey. Waaw, xëy na jàmbaaram moo tax sax mu demee nii, mu dem bay bëreek ay moroomu sax doomam laa wax presque waaw.
Kon daal maanaam diggante mag ak xale ni la maanaam ni la mën a demee daal.
Waaw, ah noonu la mën a demee moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, Zoss moom wax dëgg Yàlla jàmbaar, def na carrière bu baax. Champion la, mais nice, def na carrière bu baax quoi. Jàmbaar la, mais démb dafa day ak xale quoi, noonu la demee. Man loolu laa jàngat quoi, démb làmb xale ak mag moo feeñ rek waaw.
Mais est-ce que Ada gënu koo pare maanaam mystiquement?
Waaw, ko gën a pare mystiquement moom, loolu moom dara leeru ma si moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, man daal gis naa ne làmb xale ak mag daal moo feeñ, loolu laa gis quoi.
Yow nag keroog bi loolu journaliste yi laajee sa diggante ak Ada Fass, keroog ba mu la xaw ma li njaar la xaw ma lu mu wax man nga ni sama diggante ak Ada fi mu toll nii koo wax Ada dara sax danga may tooñ ndax ci contrat la ne. Fi mu ne nag contrat bi jeex na, dafa mel dafa am loo bëggoon a wax Ada Fass te jamono yooyu mu nekkoon ci contrat.
Non, Ada amul lu ma koy wax, war na maa ma dem sey parce que baay tàggoo bu bëri sax ñaan paas la, amatuma lu may wax Ada, kooku amul lu ma koy wax.
Lu waral moom
Dama ko amul lu ma koy wax rek, nekkul maa moom sequñu lu ma koy waxee dara.
Ada daa mën dalaa xam de, Ada moom dala ràññee ci booy parcelles yi moom, foo ma nag am na fu leen jaaram déet.
Waaw, xëy na daf ma lijjanti xam ma, mais man aw ma jotam sax, aw ma sax temps am, war na maa ma dem sey.
Xamoo Ada Fass?
Non.
Mosoo toog ba seetaan ko wala ngi ñaar ngeen tase ci ay public?
Si làmb laa xam quoi, mais xaw ma ko feneen. Xaw ma si moom dara.
Mais la ma waral jour boobu mu demee noonu?
Xëy na loolu moom moo xam quoi, war na Serigne Touba.
Déet, moom moo xam, mais yow da nga ñëw taxaw riposte.
Waaw, mais loolu dégg nga ni ngeen ko gisee noonu laa ko gisee rek, war na Serigne Touba, moom moo jug noonu xam nga loolu sax bàyyi bëgguma si du xusaat quoi, parce que comme li ma la wax sànq rek di maanaam tàggoo bëri ñaan paas la, war na maam Mariama Seye.
Loolu dégg naa leen ko sonal nag yéen booy parcelles yi. Nee na sonal Ada dégg.
Xëy na booy parcelle ñoo ko sonal, mais man.
Waaye da ngaa bokk ci booy parcelles yi.
Waaw, mais man moom du maag Ada sax sonal lu ma ko de, war na Serigne Touba.
Soxla woo Ada.
Du maag moom laa la wax moom.
Ñaar bu leen boole woon tey di nga bëri bëgg ngaa def ba mën a bëri ak moom daal.
Waaw, làmb ak suñu kanam. Yéen a ngi fi, ñoo ngi fi, làmb ak suñu kanam. Waaw, man maa ngi fi pour ñëpp quoi, pas Ada, pour ñëpp, làmb pour ñëpp, ku ma làmb boole rek maa ngi fi. Ba parcelle rek laa dul bëreel. Grand bi din Grand F. À part ñooñu ñëpp laay bëreel.
Am na sa Zoss ñu bari nee nañ mu bàyyi làmb parce que fin de carrière comme ni nga ko waxee woon sànq rek, fi tul teglal na plus de cinq défaites xaw ma quatre défaites boobu ba léegi mu nekk ci làmb, doon tëkk am na ay champion yu fi daan, waaye ñu bari tam yaakaaroon li mu am, li mu bëgg, li mu waroon a am ci làmb fi mu ne xëy na da koy perte.
Waaw, mais xam nga olof day wax naan koy bàyyiloo dara nga koy jàppaloo si dara. Waaw, tey moom moo xam ndax war na mun a bàyyi wala waru bàyyi, mais ñun dañ koy ñaan, ñun suñu grand lañ ñoom. Te buñ demee ba nar a may yenn booy sens, waaw, nañu dawal yërmande ñun, ñu sóoraale ñu quoi, parce que ñun ay bañkat la, ay jàmbaar lañ. Barke maam Seera Fall, bëri na fi boo xam ne ñu ngi dëkk parcelle nekk ay champion, ay jàmbaar, mais yeneen grand, yeneen secteur lu tax du ñu may sens ñun bàyyi, du ñu may sens, duñ ko def parce que dañuy waxtaan ak seen booy ñoom. Xam nga tey am na yenn booy yoo xam ne boo naree may sens bàyyi da ngay sóoraale sa booy ak booy ay lamb la, te boo xasee ba bëre ak ñoom rek booy dañu naan dépassé nañ la. Waaw, dañ naan maag ñii dañoo dul làmb. Te barke Serigne Touba Mbacke booy ñun yamuñu fii si bu dee làmb si lépp nag. Waaw, ñoom bu ñu bàyyi suñu grand dañuy jéem a waaxu ko, waa ñoom di jéem a waaxu grand frère yi nga xam ne dañoo motal. Waaw, ñoom Zoss instant bi wax dëgg Yàlla def nañ lu ne si làmb, suñu grand la, suñu lépp la. Waaw, mais dëgg Yàlla ji bu ñëwee dañ koy wax ko waa bu naree may yenn booy sens moom bàyyi mu bëre yenn grand frère sax moo ñu koy mujjee gënal ñun. Mu bàyyi booy quoi, xam ne ñun ak booy la. Waaw, ak ku dul Zoss sax yenn grand frère yi dëkk fii nii sax xam nga nañu dawal yërmande, bàyyi ñu xel ñun. Waaw, nañu waaw am na ñoom yow lu amee ku ne lu olof ñaan bu amee ku doo lakk tamit. Waaw, ñoom nañ bàyyi seen xel si loolu quoi. Waaw, parce que yenn booy tamit ñoom bu ñu leen may tur quoi ñoom. Waaw, bu ñu leen may lu ñu wax quoi. Ñun ñoo ngi fi nice booy kenn doo si gis ku tax wax lu jëm si ñun, parce que xam nañ ne fii kenn du fi naan musu fi naanee ñeex. War na Serigne Touba Mbacke, mais grand ñooñu war a dawal Sam Fall quoi, war na borom daaru. Ja gars yi nekk parcelle tam dooleel ñu bàyyi ñun waa booy parcelles yi dooleel ñu nice comme niñ ko waaw comme ni ñu doolelee yeneen booy yi bàyyi, war na Serigne Touba nañu ko doolelee. Ñun bu dee bëreeg entraînement ak fit ak lépp xeex ak lépp mu ngi fi, mais link rek moo ñu dese.
Kese.
Link mooy lan moom?
Link mooy ku lay buux si lamb. Lamb bi boo amul link léegi da ngay waye di wër na maam ma sëy. Link mooy waaw ku lay buux di la gunge ko waa lamb moo toll foofu. Mais lamb bu nekkoon boobu sa boobu ku ne jàmbar booy bëri duñ cëru si lamb. Waaw, noonu la demee.
Am na solo, bëgg naa ci yow.
Parce que Sëñ Tuubaa fii la waree rawee fekk lépp. Waaw.
Lan mooy nekk kàddu yu mujj yi?
Kàddu mujj la sant di la bëggee, di bëggee waat suñu père Birame Ndiaye, di bëggee waa axlu làmb yëpp. Waaw, di bëggee ma fi yaay ma fi toogal waa Liberté 4, maa leen di bëggee bu baax a baax. Waaw, di bëggee waa jëpp ak ñëpp. Waaw, di bëggee kullu, waaw, maa ngi bëggee waa xarnu bi yëpp daal, Baye Fall ak Baye Daaru yi tamit maa leen di bëggee bu baax a baax a baax. War na Sëñ Tuubaa Mbàkke. Waaw, rawatina nag fii ñu dëkk muy Parcelle. Waaw, di leen bëggee bu wér a wér a wér a wér. Waaw, di bëggee waa axlu làmb yëpp, di wax lépp lu ñu fi wax loo xam ne njuumte la, ñu xam ne waaw jëmmi doomu aadama la motul. Waaw, lépp lu ñu fi wax loo xam ne lu ixsaan lu rafet la, ñu xam ne lépp sëriñ bi la. Waaw, di suñ jëmm ji. Waaw, di wax jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, gàcce ngalaama si Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Ok, looy wax yow?
Waaw, di bëggee ñëpp rek, comme mbër moom tënk na lépp moom. Waaw, wax dëgg fa yàlla. Moom bu waxee amaana jaratul sax ñuy wax. Waaw, ndax tënk na lépp.
Lamb ji démb.
Lamb ji démb, waaw, di wax comme lu mbër wax rek, mbër maanaam wax na lépp. Maanaam grand yi nañ bàyyi xel booy rek, parce que booy xam ay jàmbaar lañ ba pare ay bañkat lañ ba pare, li seen morom yi def nii kenn daaku leen si. Moo tax ñoom nañ bàyyi booy xel rek. Waaw, suñu bàyyi booy xel rek après nice. Waaw, noonu la demee grand yi.
Zos moom loo koy wax?
Zos, waaw, Zos di ko wax ne nice moom lu mu waroon def si lamb yëpp def na ko. Maanaam ñun amaana ay doon ay jàmbaar sax moo toog, moo tax sax ñu toog nii xam nga di xaw a wax nii, parce que ku ne metti wu la rek xam nga maanaam da koo parcelle daratu parcelle dawul sa yaram. Ñoom suñuy grand lañ quoi, def nañ lu ne si làmb, mais nañ sóoraale booy quoi, nañ sóoraale booy nekk seen ginnaaw doon ay jàmbaar boobu ba léegi xam nga di bañ. Waaw, nañ def loolu rek, sóoraale booy. Waaw, loolu rek laa lu may wax Zos.
Mais man dafa feebar après làmb ji nag, parce que gars yi ñu ngi ko yóbbu woon nañ ko hôpital.
Waaw, loolu yëpp dëgg la, loolu yëpp dëgg la, mais xam nga loolu yëpp avant la quoi. Sóoraale booy mooy avant ngay jël avance, bu la xaalis dugal si dara wala ne leneen ak leneen, da ngay sóoraale booy nga xamante ne carrière la, day am carrière, ñëpp ñun ñu topp seen ginnaaw xam nga parcelle bi yëpp ñu bàyyi suñu lépp topp si ñoom xam nga. Après grand yooyu ñoom dañuy ñëw xam nga fekk nga tabax loo xamante ne mooy loolu, ñu ñëw yàq lépp. Moo tax nag nañ bàyyi booy xel ay Talfa Anaconda ak ñeneen ak ñeneen, ay Bécaye ak yeneen ak yeneen booy fi nekk xam nga mooy loolu, dañ bàyyi xel booy yooyu.
Am na solo.
Waaw, am na solo, waaw, noonu la demee nag aja.
Aja, kontaan ci ñoom, di kontaan ci képp koo xam ne rek yaa ngi doon bàyyi xel, di bëgg bu baax Anaconda mi ñu fekk fii, dañ ko bett sax moom, di bëgg bu baax Jo sun caméraman. Mbokk yi, dañuy sant ñëpp di gërëm ñëpp, jaa ngeen jëf.